Waañ moom yaa ko.
Baye Mbaye Niass si biir dégg. Waaw, ma àndoon ak Sonko. Di ko jàppale fii si Kaolack. Di sëñ Passé Aliou Cissé, di sëñ Baye Mbaye Niass. Waaw, moo nekk nii di dimbale jeunesse bi, di ànd ak jeunesse bi, di jàppalante ak ñoom. Waaw. Incha Allah, ñii waa Passy lañ. Passy Babacar Thiam fa lañ dëkk, am na ñeneen ñu dëkk ay Kébé, ay ñëw ñëpp ñoo ànd ñëw jàppale ma si waañ bi. Ñu ay nit ñu baax, ay xale yu baax, su bàyyi rek lañ bëgg. Wallaay. Macha Allah, macha Allah. Indi teg ko fi. Teg ko fi, teg ko fi mu gis ko. Teg ko nii. Macha Allah. Bëri na sëriñ bi. Am na ñu romb ñu ne ko te ñëw.
Waaw. Macha Allah, ñu ngi leen di nuyu. Macha Allah, kii moom la ñuy wax Babacar Lo. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu suñu mag, suñu xarit, suñu wëllëre, Alxaaji Babacar Lo. Alxaaji Babacar Lo mii mag la ci ñun. Li tax mag la ci ñun, ndax suñu doomu waajur la, Cheikh Mouhamed Mamoun Cheikh Ibrahim Niass. Lu tax? Ndax mën naa wax ne bu xàmmee waajuram bi nga xam ne moo ko jural boppam, xam naa ne ci fer la rek, ndax man mii damaa juddu fii rek ci Medina Baye, fekk ko mu ànd ak suñu waajur Cheikh Mouhamadou Mamoun. Te noonu la continuer di ànd ak moom ba ànd ak ay doomam di Cheikh Mouhamadou Mansour. Yàlla na leen Yàlla yërëm ñoom, moom waajuram, suñu waajur doom Cheikh Serigne Mamoun, nga xam ne moo ko yaral boppam. Waaye tamit liggéey boobu dafa nekk di ko continuer, ànd ceeg suñu mag mu Cheikh Ibrahim Mamoun. Ma feggoog sama côté tamit sama wëlëre Alxaaji Lamin Mbaw, moom it di suñu wëlëre, moom it mën naa wax ne ci njaboot gi la, ndax ku ko xam xam ko ak suñu mag Cheikh Mouhamadou Mansour rahmatullahi alayhi. Waaye li tax ma ne tey damaa ñëw seet si sama mag, seet si koo xam ne liggéeykat la, koo xam ne ku social la, koo xam ne lépp loo xam ne lu baax la, mu ngi ciy dugal loxoom. Waaye loolu nag laa xarwa, ndax koo xam ne Sëriñ Mamoun Niass moo la yar, boo defee lii du ñu jaaxal. Mooy Alxaaji Babacar Lo mii nga xam ne li tax ñu ne doomu Cheikh Ibrahim la, ndax Cheikh Ibrahim dafa wax ci benn waxam ne: laa ufaariqu bayna al abnaai al barrina wa atbaai al barrina. Du ma xàjjale sama ñaari doom yu baax yuñ ma jural. Sama ñaari doom yu baax, ñu ne ko ah, ñan ñaari doom? Mu ne yi ma jur ak yi ma jur, maanaam doomu ruux yi ak doomu Ababacar Lo mii ci loolu la nekk. Madina Baye la xam, Madina Baye la yaroo, waaye Cheikh Mamoun, Serigne Mamoun Niass moo ko yar. Kon li muy def nii tey, ànd ceeg yéen, da ngeen ko def sant Yàlla bu baax a baax, xam ne yéen a ngi liggéeyal Cheikh Ibrahim. Te lii du première fois mu def ko. Ñun dey xam naa moo ñu mag, waaye tamit nekkatuñ gone, waaye fekkee neen ay yooni yoon ci masjidu Cheikh Ibrahim Niass. Te Baye def ne jumaa ji moom la féetoo Madina. Madina bu fekkee am na fi dara mooy jumaa ji, këram sax moomu mooy néegu Yàlla. Cheikh Babacar Lo mii yàgg fa am taxawaay ci conférence yoo xam ne daf koy def ci diine, ci lislaam, ci développement, ci social, ci lépp. Ay ati at conférence boobu noonu annuel la, ba bu jotee ñëpp dañuy xam ne bisi Babacar Lo bu jot. Fan la koy defee? Te mu ngi koy defee fi nga xam ne mooy néegu Yàlla bi nga xam ne foofu la Cheikh Ibrahima wax ne mooy kër. Loolu bu nekkutoon ku jub, bu nekkutoon ku baax, bu nekkutoon koo xam ne doomu pey bi la xàqan, loolu du ko. Man de foofu gannaaw gàmmu, koo xam ne da nga fay def bis, moom rek laa gis mu koy def.
Njaboot Cheikh Ibrahim la bokk. Te Baay loolu la ñaanoon: xirli saxaban fudala wa xirli min kulli cheyin xayrahu. Yéen nag ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax, comme ni ñu ndokkelee ñëpp. Di leen wax ne leen li ngeen di def nii lu baax la, rawatina ci weer bi nga xam ne mooy weer bi gën, ci bis bi nga xam ne mooy bis bi gën, ci heure bi nga xam ne mooy heure. Ndax ñaari nit moom bu ñu xëccoo, ki gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg. Kon bis bi moo gën, heure bi moo gën, weer bi moo gën, rawatina nag ñu nekk ci bisam. Te Cheikh Ibrahim dafa am xusuusiya ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foo dem mën naa am dinañ gàmmu de, waaye gàmmu gàmmuwaat loolu bàyyi la ko Yàlla jagleel. Waaw, di feete ngéntali, di feete juddu bi, di feete ngéntali. Waaye loolu noonu mu doon def, Yàlla uyu si na ko ci ba moom tamit fi nekk nii gàmmu tey bi, ku ne xam ne ne dinañ gàmmu tey bi fi Medina Baye def gàmmuwaat ci zahir, feeñ na ci baax. Ababacar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Li mu def nii lu ñu xeeb la. Yow kenn nga ci ñun, suñu wëllëre nga, suñu xarit nga, waaye suñu mag nga. Te li ngay def nii yàgg nga koo def. Waañ, affaire yi waañ, togg, defar waañ, ñu organiser. Man de ci moom laa ko njëkk a gisee fii ci Medina, ñu koy organiser di ko def. Te loolu ay ati at la. Kon yéen bu leen Yàlla dimbalee boole leen ak moom, ngeen ñëw di ci yëngatu, na ngeen sant Yàlla, na ngeen xam ne ubbil na leen xasanaat, ubbil na leen buntu yiw boo xam ne ndax weer bii nii ak bis bii lépp lu ci waay def rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko def. Ndax Baay loolu la waxoon, def ne weer bii weer Yonent bi la, gan yi xataa gan yi ñëw sax ay gan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ la leen tuddee, duyuuf rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu leen Yàlla mayee ngeen mën a ñëw di togg ay ñam ngir jox ko gan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma leen wax ne leen yal na leen Yàlla gën a dëgëral, yal na leen Yàlla gën a taxaw ba lépp loo xam ne mën ngeen ko rek ngeen mën ko def. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant. Nuyu suñu woote rek Mouhamed Lamine Ndaw, nga xam ne moom li ma wax ci Babacar loolu mën naa ko wax ci moom. Di leen gërëm, di leen sant. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Niass. Dangaa baax rek, jërëjëf Niass, dangaa baax rek. Waaye lépp luñ mën rek sa barke maam lañ ko mën, lépp luñ amit sa
Baat jégal baat. Waaw mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi ci diwaanu Medina Baye. Ñu daal di ànd ak macha Allah Cheikh Baye Mbaye Niass Al Kaolack, muy def social, di def li nga xam ne moo di don, mu nekk lu ama am solo, ndax ki nga xam ne moo di maamam di Cheikh Ibrahima Niass, lii la doon defal ñi nga xam ne moo di jaamu Yàlla yi. Nit day ñëw mu fajal su soxla sax te kenn du ko xam. Ki nga xam ne moo di Cheikh Baye Mbaye Niass di dox ci loolu, ñu koy remercier bu baax a baax a baax. Ñi daal di ñëw nag fekk fi benn mouvement boo xam ne ñu gën ko turu CESEC. Cheikh Baye Mbaye ñëwoon daal di leen di seet si pour tatagal leen, ñu daal di bàyyi Cheikh bi mu daal di waxtaan ak ñoom.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndokkeel mbooleem doomu aadama, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñuy màggal juddoom bi tey, Yàlla daf ko wax ci Alquran ne ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Yàlla daf ko yónni ngir mu daj mbooleem nit ñi. Nit ñi nag am na ñu gëm Yàlla, am na ñoo xam ne sax gëmuñ ko, am na ñuy wax jullit, am na ñuy wax leneen, waaye moom dafa nekk nit koo xam ne yërmande la pour doomu aadama yëpp, rawatina nag jullit. Tey ñu koy màggal nii fii ci Medina Cheikh Ibrahim, nga xam ne wér na ne màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu juddu bi, waaye tamit màggal ko ci bisu ngénte li, loolu Cheikh Ibrahim rek moo koy fekk. Lu tax loolu mooy moom dafa doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay roy ci zaahir ak ci baatin. Moo tax mu wax ne: yaa saara xayru nnaasi sirtu waraahu in xalla yawman fal masiru baid. Tey weer bi bu jotaan dafay sant ay bayt yoo xam ne ñëpp xam nañ ko ci àddina. Mu ne nañ ko ndokkeel moom Cheikh Ibrahim, ndax weeram moo ñëw. Muy lan? Muy hanii'an li Ibrahima laaxa xilaaluhu هلال بدا للناظرين جماله، هلال الربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. Mu ne moom Cheikh Ibrahim nañ ko ndokkeel ndax weeram bi ñëw. Kon weer boobu mooy weeru ngëneel, weer boobu weer wu màgg la. Moo tax dinaay tooñ ñenn ñi léeg-léeg ne leen da ngeen xam ne weer wii lépp lu ci waaye def ci lu baax, xam ne dina jot yool bi te dina nekk njëriñ ñeel ko, ñeel ay njabootam. Ndax rawatina nag nga ciy joxe ñam, rawatina nag nga defee ko fii nga xam ne pàkk bu sell la, muy pàkk Cheikh Ibrahim. Yéen ngeen nekk ay ndaw, nekk ay doomu jullit, fu ngeen mën a bokk, murit, tijaan, xaadir, laayeen, du ñàkk sax suñu mbokk waa église bi nekk ci yëf yi, ndax social moom boo koy def amul xaaj ak seen. Kon ñun dañuy ñëw pour jaajëfal leen, waaye ñaanal leen Yàlla, ndax li ngeen sos nii dafa nekk ngëneel boo xam ne man de keroog ba mu toppee ci sama nopp, wóor na Yàlla, sama yéene moo nekkoon lépp loo xam ne lu ngeen war a def fii, man ma def. Moo xam sàkket yi ngeen fi def, moo xam tànt bi, rawatina moo xam ñam. Moo tax keroog ba kenn ñëwee ne ma: "Ah, man kat place bi sëriñ bi moo ma ko jox, moo fa war a liggéey." Dana ko: "Ah, sëriñ bi de mooy suñu kilifa, waaye jàppal ne tamit li la sëriñ bi jox pour nga def ko, am na ay ndaw gox bi ñoo xam ne tamit pare nañ ko def lu te olof nag mun a gën a jege gën a wér. Bañ ko gisee mi ngi ni rafet la ba bugg a dee. Yéen a ngi defar seen place mu rafet, moom def na place mu rafet, te yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen di def, da ngeen di jaamu Yàlla. Kon li ñuy wax ne kër du xat, nit du xat, xol mooy xat. Yéen nag, macha Allah rabbi, seen xol yaatu na lool. Da ngeen amee yéene ne benn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi di ñëw, ngeen fexe togg ay ñam lexal leen, ngeen nekk ay ndaw. Loolu lu baax la loo xam ne ñu ngi ci jaay. Moo tax ñun lépp luñ ci def rek ñu xeeb la. Ñun lii dañ cee bokk. Ñun dañoo gëm ne fi nekk ni ngeen toogee ni su meeku di séddale, ñun loolu la ñu war a def. Ndax Baay daf ne woon gàmmu gi képp ku ci ñëw rek dañ la jàppee ne gan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gan Yonent bi nag ku ko teral nag, ah, Yàlla dina la teral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu." Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na nga teral gan. Kon nag yéen bu ngeen fàggoo lii di bëgg a teral gan yi, kon dañ leen di jaajëfal, dañ leen di ñaanal Yàlla. Te xam ne tamit lii première édition la, waaye am nañu yaakaar ne incha Allah rabbi balaa déwén bu soobee Yàlla dina gën a màgg. Ñu ne taxawaay biñ ci war a am dinañ ko ci gën a am, ndax Yàlla boole nañu ñu dëkkandoor ba pare, te dëkkandoor jàmm ci gën. Ndax ñun la Yàlla boole ñu bokk ay bokk koñ, suñu kër yi taxalantoo, suñu njaboot taxalantoo, ñu am kóllëre ak waajur yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Ma zaala Jibril yusini bi jaari xatta zanantu annahu sayurisu." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Jibril dafa jugee ci asamaan ci Yàlla di ñëw ci moom, di dem ak a ñëw, di jaabante dem ak a ñëw. Te heure bu mu ñëwee rek benn baat la koy wax, ne ko Yàlla nee na nga fonk sa dëkkandoo. Te Yonent bi mu ne foogoon ne na sax nit ak nit bu kenn génnee àddina ci dëkkandoor yi, dëkkandoor bi mën na koo doon. Kon loolu dafay wane ne dëkkandoor jàmm ci gën, rawatina li ngeen nekk ay ndaw di yëngatu dëgg Yàlla. Te borom pay bi dafa waxoon ne: "Xalawtul bihaari yaa xiraati fa innani xalawtul xuraa wal muduna bal hal jibaala aruuma ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizuhu bil jiilil jadidi misaala." Mu ne tukki yi muy tukki, jéggi montagne yi, dugg ci géej yi, di dem ci dëkk kaw yi, di wër di xeer yeeg lépp, dara waralu ko lu dul fexe nouvelle génération bu di ñëw mu wax leen fan la ñu war a teg seen tànk. Te loolu mooy li ngeen di def nii rek. Gis na gàmmu weeru Yonent bi la, ngeen ne da ngeen dajaloo, naam di ngeen am ay gan seen kër, waaye da ngeen di dépassé loolu, da ngeen di defar ay ñam, préparé ko pour jox ko jaamu Yàlla yi ñu lekk ko. Kon loolu nag ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax, di leen ci jaajëfal, di wax ne dëgg Yàlla képp koo xam ne rek mi ngi def lu baax, man maa ngi leen wax ngeen dem seeti ko, ngeen dem seeti ko. Mu njëkkee ko ci seen gouvernement, dégg nga, ba ci étatique yi, lépp loo xam ne, parce que li ngeen di def nii dafa am solo, te lii lu baax a baax. Te am naa yaakaar ne du nekk rek gàmmu rek, ndax da ngeen koo commencé, waaye Bisu suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba sax bu jotee war nañ koo mën a def, ndax lépp ci Yàlla la jëm, ndax lépp ci Yàlla la jëm. Ndax yéen ñi koy def nii, mën naa am na si ñoo xam ne taaliba suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba lañu. Te Cheikh Ahmadou Bamba mooy Cheikh Ibrahim. Ñoom ñëpp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ koy def. Kon yaakaar naa ne ni ñu ko defee nii ci gàmmu, mu nekk première édition, bu màggal jotee tamit di ngeen ko defee noonu, gàmmu tey ba noonu, dégg nga, ba ci yeneen jours yi sax, ndax dimbale jaamu Yàlla mu am lu mu dundee, loolu Yàlla daf koo digle, te pour boo ko defee baax na, te koo ko def baax na. Benn doomu aadama def na ci dundam lépp lu ñaaw la, lépp lu ñaaw rek def na ko ci dundam. Benn mbir bu baax kese la mu def. Dafa nekk di tukki, dem ba ci benn teen, fekk fa benn xaj, ni xaj mel, xoolal xaj mala la. Waaye Yàlla bu bëggee dimbale jaamam, mën na koo jaar ci sax xale bi dox ci suuf sax du ko xeeb. Dégg nga, mu summi daalam, gis na xaj bi dafa mar, mu jël xaj bi may ko ndox mu naan. Loolu moo ko dugal. Xoolal koo xam ne nag yow mala bu mel ne xaj moom nga may ndox mu naan, Yàlla dugal la àjjana. Koo xam ne nag moom ay doomu aadama ki nga xam ne moom la Yàlla bind, bind ko ci bind bu rafet, te lépp lu mu bind moom moo tax, lu mu am moom la ko jox, moo ko wax ne: "Wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa." Gannaaw bu mu bindee doomu aadama daf koo teral, waaye teral bi amul ci jéeri ji, waaye ci jéeri ji ak ci géej gi. Maanaam géej gi mooy lan? Mooy mboolem teraanga bu nekk ci biir géej, muy jën ak muy même gaal yi ci daw sax, loolu teraanga doomu aadama. Ndax jën yi mën naa am ñun dañ cee dëkk, waaye ñun dañoo defal ndox mi, ñu mën di ci di jël ci jën yi, di ci dund, waaye tamit di ci tukki, di ci def leneen ak leneen. Loolu yëpp ci teraanga doomu aadama. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen encouragé, di ñaan suñu Borom defal leen tawfiq. Asalaamaaleykum.
Waaw, baax na, baax na.
Jërëjëf.
Alkaulari ga musu tambura, alkaulari jinin zara, alkaulari bayan mai, alkaulari da ta sura, alkaulari na lura, alkaulari yin fushi ne, alkaulari madogara, alkaulari mawabiku, alkaulari ya tsira, alkaulari jikan shehu, alkaulari Ibrahimu, alkaulari ya waye, alkaulari Hassan Ali, alkaulari jikan shehu, alkaulari Shehu Surumbai, alkaulari jikan Sayyidi, alkaulari ya Sise, alkaulari Aliyu, alkaulari baban Sayyida, alkaulari da Sise, alkaulari baban Sayyida, alkaulari da Sise, alkaulari Imamu, alkaulari Hassan Sise, alkaulari Imamu, alkaulari Jari Sise, alkaulari Shehu, alkaulari Sise, alkaulari Sayyida, alkaulari da Fatu, alkaulari baban Zara, alkaulari baban Fausha, alkaulari Ibrahim, alkaulari Abdullah, alkaulari Mubaraki, alkaulari Ajiyama, alkaulari Aisha, alkaulari Shehu Khalilu, alkaulari Mai Sayyidi, alkaulari Shehu Habibu, alkaulari Rafatu, alkaulari Ajiyama, alkaulari Wanda alkaulari Hajirinka, alkaulari Girnaka, alkaulari Isiyane, alkaulari Amsarka, alkaulari Ya Shehu, alkaulari Bayan Bai, alkaulari Na Gode, alkaulari, alkaulari Jan bayan bai ya ci, alkaulari jan bayan bai ya ci, alkaulari jan bayan bai ya ci.
Masha Allah.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. صدق الله العظيم.
Matee ko nag ci lépp. Ñu koy sant Yàlla nag ba ñu ko Yàlla defalee. Ñu sant Yàlla yi ba ñu Yàlla indilee Baye Mbaye mii. Damay dégg olof yi di wax ne Doomi ñay kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla ko musal ko ci ay lënt lënt ki pax. Moom ñun loolu lañu koy ñaanal, ñun ñi nga xam ne ñun ñi ñëpp ci njabootam lañu bokk. Ndax kër gi nga xam ne dañ fay daje tey, damay dellu 25 at ci gannaaw, boobu at yi agsiwul fi tey, am am bi melul ni tey. Ndax bu ñu jëlee ci exemple ki nga xam ne moom moo sos dëkk bii nga xam ne 1900 la ganee àdduna, 1930 mu ñëw sanc Medina Baye. Moom fii ay bentenki kese fi nekkoon, dara nekk fi, dara amu fi, mbay lañ yaakaar, léeg-léeg mu baax, léeg-léeg du baax. Waaye loolu yëpp ñu des ci njëli gi rek nekk ci loolu, ñu xam ne yàgg-yàgg Mawlana Cheikh Ibrahima moom ci li mu woote woon loolu dafay continuer te day ñëw. Loolu mooy sabab nag li indi lii tey. Baye Mbaye du tey la commencé dalal ay gan, du talal tey la commencé def ay social, du tey la ko Yàlla boole doomi aadama yi nga xam ne Yàlla dafay waxee ci Aadama ak Hawa ba illaa yawmal qiyaamati. Suñu waxee loolu, ki nga xam ne gëmut Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax ci la bokk. Te moom alhamdulilahi rabbil alamin mi ngi koy taxawee. Xale yi nga xam ne bokku ñoo ñoom waasul, du ñu ay sénégalais, mën naa am la ñuy wax sax ci ñun ñii bu ñuy lim ñu koy dégg bariwut, waaye ñu jóge ci dëkk yoo xam ne mën nañu wax ne ay kilomètres yu bari bari la. Liggéey boobu nga xam ne mag ñi moom la ñu liggéeyoon rek, moom la Yàlla di feeñal. Feeñal bi nag dafay am ay màndarga ci ñu ngi koy jaarale. Càllal gi nag day continuer, du dagg, waaye kenn ku nekk boo ñëwee rek da ngay def sa wareef, def sa cër, ki ci des bu ñëwee continuer. Waaye moom Bakary, alhamdulilahi rabbil alamin, mi ngi koy taxawee. Sa xale yi dëkkuñu fi de, fu sori lañ dëkk, te du ñoom rek. Saa bu chaque at rek am na ñenn ñoo xam ne danañu ñëw te dara indiwu leen fi ngir bëgg Yàlla, bëgg bàyyi. Moom bu amutoon jikko ju rafet, su mbaax nekkutoon ci moom, su dal nekkutoon ci moom, su nekkutoon un serviteur, su nekkutoon kuy tàggat, di yar, di defar, amaana ñun ñi duñu jël seen ay doom di leen ko jox. Loolu mooy sabab xale yi di jóge fu sori di ñëw ci kër gi di nekk ak moom, te duñu tàyyi benn yoon. Ndax taalif bi am na lu mu jiitu taalif bi. Xale yi dañoo nekk ak moom ci kër gi, dañuy ànd ak moom bu ñu xëyee fajar dañuy dem ci tool yi, lépp luy kër gi soxla suba ba ngoon, xale yi ci loolu la ñuy dox. Xale boobu bu demee ba am yëg-yëg di taalif benn mbir, am na lu mu dund, am na lu mu nit ki lu mu dund lu ne mënu ko wax. Dañu dund moo leen yóbbu tey ñu ne dañ koy taalifal. Nit mën na dund 100 at te du am loolu. Kon sëriñ bi Mbaye, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla, di la ndokkeel ci bés bi nga xam ne sunu sëriñ, sunu wayjur, sunu maam Alaaji Ibrahima Niass moom moo ko fuglu woon. Su waxtu yi jotee nii rek la ko doon defee. Yow it alhamdulilahi rabbil alamin, foofu nga teg sa tànk. Wala sëriñ nga rek yem ci de, ndax la nga doon bete bete nga ci côté yëpp nag. Waaye du sa mbubb, du sa taxawaay, du sa doxin, du sa làmmiñ. Kër gi bunt bi da nga ko ubbee, dëkkandoo yi seedal nañ la ko, mbokki taalib yi seedal nañ la ko, ñun mbokk gi seedal nañ la ko, wëllëre yi seedal nañ la ko. Ñu ngi sant nag di gërëm ki nga xam ne Yàlla bu la bëggee dimbali, lim lay njëkk a wërsëgalee mooy soxna su baax. Mag ñi bu njëkk ba ñuy dem, Yàlla daf leen dimbalee, nattoo leen ñu am soxna yu baax ñu dimbali leen. Kër gi tey boo gisee lépp mën a rafet, lépp mën a taaru, moom la Sëriñ Mbay de. Wala Yàlla daf ko indil soxna su baax koo xam ne jullit xaqan la, jaamukatu Yàlla la, amul ñaari facette ni mu meloon démb ba léegi. Ndax Sëriñ Mbay ba muy am benn néeg day dalal nit ñi ci biir néegam bi di génn fanaan bi ci biti mook soxnaam ak doomam yi. Ba tey mu ñëw ci këram gi, te am na yeneen i kër yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, moom moo fay dalali ay ganam. Te kenn ku ne fa nga nekk, lépp loo xam ne war na rek loxoom dana fa dem. Bu demee ba naaj bi tàng, bu kër gi seddee, dana taal otoom dugg xool gan yi nan la ñu yendoo. Kon kooku mbaax rek moo ko ñor. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay tatagal, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla barkeel càkkute bi, barkeel njaboot gi. Danañ wax it ci waa Mbuur yi tuuti balaa ñuy dem. May résumé rek, wax jaa ngi gudd, ngeen baal ma, waaye mënuñ ci ñàkk bañ a wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay digle ne daje yombul. Ay nit bu ñu leen Yàlla boolee ñu daje woon daaw, ren ñu dajewaat, suñuy mbaax ak suñuy semb nañ koy waxante. Li tax ñu koy wax, am na koo xam ne ñëwutoon daaw, ñëw na ren, dana ko dégg. Déggin boobu muy dégg dana ko jàngat Bu ñibbee sax dana nettali ñi ci des. Buñ demee kenn ku nekk dina ci dolleeku ba ñi ci des danañ mën a ñëw. Ñu jël nag exemple ci kenn ci waa Saly yi ak waa Mbuur yi, muy Adriana. Adriana, digganteem ak sëriñ bi, man am naa lu ma ci xam lu bari tuuti, ndax bañ fiy ñëw Adriana kese la woon. Bu nekkoon Adrien, ba mu fiy ñëw moom kese la woon. Bu nekkoon ne li muy woote du dëgg wala la muy bëgg du dëgg, ñi ci des duñ ko topp. Te bët bu set rek su gàmm gi jotee, li ñëwoon tey bu ñu nekkee 10 la, Yàlla dana ko ful mu def 20. Loolu day wane ne ñun ci lu ñu nekk, loolu rek mooy dëgg. Kon yéen waa Mbuur yi, waa Saly yi, waa Ngaparou, waa Tubaab Jalaaw ba Dakar, yéen ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di tiitaroo, di leen safoo, di leen wax ne kër gi seen kër la, yéen a bokk naanuwaay, yéen a bokk jëmukaay. Ñu leen di sant, di leen ñaanal Yàlla. Tànk yi ngeen sekki ñëw fii ngeen koy delloo, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Ak sunu góor gi nga xam ne wóllëre la ak Sëriñ Mbay, nga xam ne ma nga dëkk ca Saalum. At mu ne du tàyyi, munoon na wax ne xale yi rek dem leen, waaye moom mooy jiital xale yi ànd ak ñoom. Su ñëwee dana def 2 fan, 3 fan ba gàmmu gi jeex mu dem. Mën nañu waxoon ne at yi fi mu toll tey mag a ngi ñëw, xam nañ ñëpp, xam nañ li nekk ci mag, waaye lottut ndax bëgg bàyyi, bëgg yonent bi ak Serigne Mbaye. Waaye loolu yëpp li koy waral ak kii rakkam la, Baye Bakka la tudd moom it, Baye Balla moom it rakkam la, ñu ngi nii ànd ak moom. Daaw ñëwoon na fi, ren it ñëwoon na, ñëwaat na fi, ñu ngi ko gis. Bu fekkoon ne góor gi ca la muy ñëw te muy mag, la muy màcc, la muy saf ko ko màcc rek ko ko xam. Waaye lii yëpp dafay màndargaal rek Serigne Mbaye, li ñuy wax ne Baye international, lépp lu bokk ci moom wala nga xeeñtu ko rek, foo dem dinañ la wekk ca loolu. Sëriñ bi ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Mu ne am na keneen koo xam ne mi ngi nii ci jotaay bi, suñu limee dañuy juum, Alaaji Masamba Gueye la tudd, moom it mbokku taalibe la, mi doomi daara la it, ci kër gi la yaroo. Moom mi ngi nii jógee Dakar ànd ak délégation ñëw fii ci kër sëriñ bi. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen tatagal. Ñu gàttal, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye tamit suñu sëriñ dañoo jàngal mu ne saa bu ñu gisee doomu baay, ñu jàpp na baay la.
May ko mu toog.
Waaye saa bu ñu gisee muqaddamu Baay Ñas, ñu jàpp ne Sëriñ Aliou Cissé la. Te ñaar yooyu yëpp dañ koo gis si yow. Bu fekkee doomu baay, def nañ la baay, waaye bu fekkee ne dañuy xool Sëriñ Aliou Cissé, te def nañ la kon sëriñ. Kon mënoon nga ñoo jaay daraja ba fi ñu toog doo toog ak ñun. Damay gis tey ma xool péeb Yàlla bi day misaal sa oyof bu nga oyof moo waral nga waaxu ñëw ci waañ wi di laajte lekk gi. Kon yaa ngi jëf-jëfi yonent bi. Suñu sëriñ dafa ne nit koo xam ne tey am na cër ca Yàlla, dafay wàcce boppam te day jëf-jëfi yonent bi. Yonent bi lépp lu mu doon jàngale da say jiitu, bu ci jiitee rek loolu muraaja la doon taalib bi. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel, di la ñaanal Yàlla. Am nañ kersa lool. Sëriñ bi dañoo jàngal ne nañu xidma. Xidma bi nuñ koy defee moom mooy lépp lu doomu baay soxla nañ koy indi teg ko ci loxo. Kon lii nga ñuy jox fii tey, wallahi poson la si ñun de. Ñun waruñu koo lekk de, dañoo war a toog fii di bale ko, fomp ko lépp.
Li zam-zam la, du poson.
Kon toog zam-zam la, sëriñ bi nangu nañ. Ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu, nga ñaanal ñu lépp lu fiy da traîner ak lépp lu fiy dee, nga ñaanal ñu balaa at yi ci kanam ñu doon ñu koy indi. Sëriñ bi, lu ñu la ñaanal mooy nga toog rek ñu lay xool.
Alhamdulilah.
Ñun ay taalibe lañ, dañoo dem ci jumaa ja di bale ke lépp. Ñun liggéey moo ñu fi indi. Utuñu dara, amuñu sabadoor, amuñu kii, amuñu mbaxana. Bu ñu solee mbaxana kon yéen noo leen di def? Bu ñu toogee yéen sees kon noo leen def? Sëriñ bi, yéen suñu royuwaay, ay jaam lañ. Kon lii xeeb nañ ko lool, ñu la koy jox, di la jéggalu ci dérangement bi. Ay gan yu xeebu lañ, naqari ñoo dëkkal de, xayibu nañ, yaradeku nañ, waaye ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu. Boo ñu jéggalu rek sa martaba bu ñu dalee bu baax. Ay gan dañoo naqari dëkkal de, ndax chaque jour ñu wax lu ayibu, dañoo ñàkk yar. Ñu ngi lay ñaan nga may ñu yar. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan nga may ñu xéewal. Ñu ngi lay ñaan nga may ñu daraja. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan nga may ñu ay buntu yoo xam ne tey fu ñu ko fëggee rek indi ko ci doomu Baay. Ñun xamuñu fenn fu dul Medina Baay, xamuñu fenn fu dul Medina Baay. Moom la ñuy noyyee, moom la ñuy def lépp. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan, lii xeeb nañ ko lool. Ñu ngi lay ñaan tatagal ñu, sonn nañ, tàyyi nañ, te yaakaaruñ ko kenn ku dul ci yow.
Def nañ la baay, def nañ la Sëriñ Aliou Cissé. Loolu nag gisatuñu dara. Bu ñu ñëwee Medina gisatuñu Baye Niass, demuñu fenn. Bu ñu ñëwee Medina gisatuñu Sëriñ Aliou Cissé, yaa suñu Sëriñ Aliou Cissé. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkal di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Zeyda mii suñu yaay, ñu ngi koy, waaye jëmm ji doon ko, yal na ko jëmm yi gën a dëgër.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Mawlana Cheikh. Sëriñ bi, lii lañ leen ndokkal di suñu sant suñu jiit gi nga xam ne moo ñu tette. Ku ñëwul fii sax mu mer. Kii ku baax la, kii ku baax la, ñaanal ñu ko Yàlla. Boo ko ñaanalee moom Yàlla, ñaanal nga ñu ñëpp Yàlla. Kon sëriñ bi, ñu ngi leen ndokkal.
Jërëjëf.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñun ñëpp nañ wax jërëjëfee Baye Niass. Alhamdulillah. Dafa am wax joo xam ne dañ koy commencé ci wax ji li tax ñu war a wax jërëjëfee Baye Niass. Arab yi dañoo waxoon ne laa tashkuru ala alwaajib, mooy nit bu defee lu ko war jërul ñu koy gërëm. Baye Niass corrigé arab yi ne laa shukru illa ala alwaajib, ndax nit a nga xam lu ko war te du ko def. Kon ku xam lu ko war def ko, dañ ko war a gërëm. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ziyaara. Lu tax ñu leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziyaara, ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la jógee, ndax weer bii moo nekk weeram, muy weeru gàmmu. Nga xam ne ñi ko xam ñëpp xam ne dañ ko doon fuglu bu baax a baax. Ba bu jotaan ñëpp xam nañ ne lépp loo xam ne ci taar bi dañ koy gis, ci mbaax gi dañ koy gis, ci xam-xam bi dañ koy gis, ci mbégte bi dañ koy gis. Ba dafa mujj wax sax ne moom nen ko ndokkeel moom Cheikh Ibrahim, ndax weer bi weeram la. Kon ñun buñ toogee tey di feetoo bis bi, ñu nit dañuy ndokkeel Cheikh Ibrahim Niass. Ndokkeel Cheikh Ibrahim Niass boobu nag mooy jërëjëfee Baye Niass, ndax moom moo waxoon ne hani'an li Ibrahima laaxa xilaaluhu, xilaalun bada linnaazirina jamaaluhu, xilaalun rabii fii jaa Muhammadun fa tammana lal bushra wa amma nawaaluhu. Loolu ay abiyaat la yoo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo ko def ndokkeel boppam. Ngir lan? Ngir weeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom daf ci am xusuusiya, ndax ñëpp xam nañ ne gàmmu lu ñuy def la, lu ñu yàgg a def la, waaye Madinati Cheikh Ibrahim dañuy gàmmu gàmmuwaat. Lu waral loolu mooy dañuy feetu juddu gi, waaye tamit di feetu ngénte bi. Loolu nag cofeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, te nee na moom dalilam li tax muy gàmm mooy Alquran moo ko jox dalil. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne: wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nusabbitu bihi fuadak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla wàccee ci moom Alquran, waaye ci biir Alquran boobu daf ne ko: dinaa la nettalil, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñ yonent yi nga xam ne ñoo la fi jiitu woon ngir mu dëgëral sa ngëm. Baay Ñas mu ne bu fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy nettalil ay yonent yoo xam ne ñenn ñi sax duñu mursal, yónniwuñ leen, ay yonentu leen waaye yónniwuñ leen. Bu fekkee dañ koy nettalil ay yonentu kese, moom mi nga xam ne moom moo jiitu yonent yépp, gën ci yonent yi, di xaatimul anbiyaa yi, di imaamil mursalin, bu fekkee dañ koy dolli gëm ci beneen moroomu yonent boo xam ne moo bokk garaat, kon ñun ñi nga xam ne li ñu am yépp te Yàlla wax na ne lim bind yépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax, kon bu ñu nettalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa waxuma la dina dolli suñu ngëm, waaye dinañuy def ñu nekk ay nit. Ndax Yàlla lépp lu mu bind Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci njëkkee, te lépp lu mu bind moom moo tax mu am, te daf ko yónni, bañ na ko ba ci ñëpp la ko yónni. Kon gàmmu lu am solo loo xam ne nit ñi war nañ ko xam. Naam, ku dem ci gàmmu di nga lekk, di nga naan, naam, di nga tëdd sax foo xam ne Sa kër ko dàq fuuf, di nga lekk loo xam ne sa kër ko gën a moo ko dàq. Waaye jug bi ngay jug ne man maa ngi dem ci benn pàkk boo xam ne dañ fay màggale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dafa nekk ngëneel, nekk ay xasanaat yoo xam ne lépp lu ci waay def rek dafay xam ne def na lu am solo ci dundam, waaye ki nga xam ne moo tax ñu amal ko moom la koy defal. Kon sant Yàlla ci koo xam ne dangaa jug ne dangay gàmmu ji, rawatina nag nga dem ci gàmmu ji ñu nettali la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo nekkoon ay jikkoom, lan moo nekkoon ay melowam, lan moo nekkoon ay digleem, lan moo nekkoon ay tereem. Loolu yëpp dañoo war a am occasion ci waxtu yu mel nii ñu xam ko. Yooyu nag benn waxtaan boo xam ne wax nañ ci tudd ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xadis, wala ñu wax ci tudd ci ay jàng ci ay aaya alxuraan. Loolu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne dafay dugg ci jëmm yi, dugg ci xol yi, waaye dafay continuer sax di dem di ñu topp ba ilal abad. Kon jotaay bii jotaay sant Yàlla la. Yéen it Baay Ñas dafa am lu mu tuddee woon ñi nga xam ne dañuy gàmmu si, mooy gani Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen tuddee. Moo tax ñun bu ngeen ñëwee loolu lañ leen di xoolee, dañoo jàpp ne yéen ñii wallahi ay ganu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen, te loolu lañ gëm. Te képp ku dëkk Madina di doomu Madina dégg njàngaleem Baay, loolu lay gis. Sama benn waajur daana ma nettali mu ne Sëriñ Aliou Cissé bu gàmmu jotaan daf daan képp koo xam ne joxoon naa la néeg, xamal ne waxtu gàmmu bokk ci. Néegi gàmm gan yi ñoo ko moom, leneen li ci aju yëpp tamit gan yi ñoo ko moom. Ñu nit loolu lañ jàpp ne fii lépp lu ngeen fii fekk lu ngeen moom la. Te suñ kóllëre ak yéen, kóllëre goo xam ne ci Cheikh Ibrahim Niass la jugee direct. Mën naa wax ne jotaay yu bëri, tey ñi fi toog ci jotaay bi ñu ci bëri damay wax ne Cheikh Ibrahim Niass moo ma booleeg ñoom direct. Cheikh Adrien mi dama doon tukki jaar Saly war a dem Dakar. Yàgg na maa ngi dégg Saly, dégg Saly rek, ñi xiif ñeneen leen dem Saly jënd fa añ. Ñi dem ci wàcc ci benn hôtel ci restaurant bi di commande rek, mu romb ñu def lu ñuy wax di alaamati Cheikh Ibrahim, mooy taaliba Cheikh Ibrahim. Foo ko fekk rek war naa amee kurusam wala mu am melo boo xam ne da nga xam ne kii kat sóob nañ ko ci pay bi ba mu xam démb ak tey. Ma gis ko rek oo ko ñu nuyuwante, ci lañ xamante ba léegi fi mu nekk nii ëpp na 20 at ñu xamante ci wóllëre googu. Kon Cheikh Ibrahim Niass moo ñu boole direct. Maa ngi wax tamit suñu mbokk Amath Diallo mi nga xam ne moo fi nekkoon, moom it dama doon tukki dem Gambie, génn ci benn xur. Dama génnee ci xur wi rek sama oto bi am lu mbëkk ci biir ndox mi. Oto bi génn rek, moteur bi di wàcc ci suuf. Ni ma génnee ci biir xur bi rek di yéeg ci montagne bi rek, ci buntu dëkk bi rek, ma séen ko rek, mi ngi takk benn photo Baay Ñas, moom rek moo fa nekk diggu njolloor. Loolu 2009 la ba léegi, moom it wëllëre boobu moo ñu boole. Suñu waajur bii di Alxaaji Jim, damaa dem ci benn dëkk, sama dëkk maam la sa, ñu koy wax Jooson, ci dëkk bu ñuy wax kër Mbay Mati. Ma nekk ci sama tool di fa bay ba benn yoor yooru ngoon rek, moom it mu ñëw romb ma, ndeke ñoo digaloo tool, ci lañ seq wëllëre ba léegi nii tey. Te noonu laa ko mën a waxee demet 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 demet. Cheikh Ibrahim Thiam mii moom suñu maam ak suñu waajur Seyda Aïcha rahmatullahi alayhima ñoom ñoo ko yar. Nga xam ne moom it fii la nekkoon ci daara ji, ci kër suñu maam Serigne Aliou Cissé ak suñu maam Fatimatu Zahra, di jàng foofu alquran, ñu wëllërewante ba léegi. Mbooloo mi mën naa wax ne ñëpp rek am na lu ñu booleeg ñoom, ba suñu mbokk Cheikh Massamba Gueye mi nga xam ne moom it doomu daara la, dëkk Saloum, waaye mu ngi jógee ba Dakar ñëw, moom it di suñu wëllëre, ak suñu mbokk yi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo ñu booleeg ñoom, muy waa Nigéria yi, muy Isxaaqa ak Machakour ak ñoom Noura ak ñoom Gazali, nga xam ne dañoo ñëw fii nii di ut si Yàlla, di xeeñtu Yàlla ci madinati Cheikh Ibrahim. Nga xam ne Baay li mu waxoon rek, fa man kaana yanxu fi lmadinati zairan Siwaahu fa inni jitu ahmada zaira. Kon jotaay bi jotaay sant Yàlla la ci ñun. Ñu nuyu nag seen kilifa, seen sëriñ, nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim jaarale mbiram ci yéen, ngeen jokk ci moom, te loolu mooy pay bi. Lu nekk rek am na jokkaloo, ndax Cheikh Ibrahim Niass amoon na sëriñ, ndax daana wax ci waxtaanam, buy wax ci Cheikhu Tidiane daf naan xawlu cheikh yi. Waaw, ñëpp xam neen xawlu cheikh ak xawlu cheikh yi. Mu ngi wax ci benn woo xam ne xawlu cheikh yi ka tarjumaan rasuli duuna ifkin wa laysa fihi xafa. Sama waxu sëriñ bi muy Cheikhu Tidiane boobu muy dund Cheikhu Tidiane, nee na moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn la, amul sikk sàkk. Kon nit ku nekk, nit da ngay am wasila, da ngay am jokkuwaay. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bu tardé gàmmu rek, ngant la loo xam ne lu ñu xam la, waaye bitim réew sax dafay jógee di ñëw di gàmmu si, waaye xam nañ ne jamono ji mi ngi ci ay yëngatu, nekk bitim réew, waaye ñu ngi jokkoo bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiix. Am na ay projet yu mu am ci Sénégal ak ci Afrique, te lépp pour lu yokk pays bi la. Ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla defal ko tawfiix ba mu sotti ak jàmm, ndax njëriñu Sénégal lay liggéey. Te Cheikh Ibrahim Niass dafa amoon cofeel ci àddina yëpp, rawatina ci Sénégal. Daana wax ci waxtaanam ne fa Sénégalu yawi taxta zill Muhammadun wa yacbudu rabban jalla sha'nan waxada. Kon bu fekkee kenn ci njabootam moo nekk di liggéeyal Sénégal ba mu jaral ko mu génn bitim réew di ko def, kon ñu ngi koy wax ne ko Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, gën ko taxaw. Di jox nuyoo bi nag soxna si Seyda, joxal ñu ko mbooleem soxna yi nga xam ne ñu ngi dëkk Mbuur. Dégg nga, mu waxee Mbuur, wax naa région ba yëpp, wax naa waa campement Ngexoox, wax naa waa Saly, ñoom ñëpp wax naa leen ba ci Tubaab Jellaaw ak ñëpp. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, di wax ne ñun dañoo sant Yàlla ci lii. Dégg nga, maa ngi wax rek ci gannaaw bi ma xamante Cheikh Adrien mi, ba ma koy dalal, man mi sama jëm bopp aw ma nekk. Fi ma ko njëkk a dalal mooy loolu cosaan la, sànq rek laa koy fàttaliku. Cheikh Ibrahim Niass ba mu jugee lew na ñëw, dafa ñëwoon ci benn place suñu wax Cham. Fii ci Saam la bokk. Waaye ñëpp xam neen julleekaay bi fi ñu jullee Tabaski ak Korité, foofu la Baye Niass njëkk a wàcc, tuddee ko Cham ngir doon Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ba pare doog a sañ ci Madina. Fi ma ko njëkk a dalal Saam la, ci mbedd mi, ci julleekaay bi fi ñuy Tabaskee rek laa lal basang rek ne ko ngan gi gàmm gi neen ko defee fi ba Yàlla def lii tey. Kon lu nekk hasard am, te seen tànk yii ngeen jóg di ko dox si, di ko wàcc fii ci kër gi, mën na nekk njëriñ pour ñun ñëpp, ndax sufiyanke yi dañuy wax ne lillahi xawmun ida xallu bi manzilatin xallati nada wa xallat fil jawwi anwaaru. Am na ci ñenn ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ne fépp fu leen Yàlla wàccee rek, buñ fa wàccee teraanga ak xéewal ak leer rek mooy ball. Te teraanga yooyu ku ne xam ne ne ahlu Cheikh Ibrahim, ahlul mahabba wal mawadda, ñooñu buñ toogee rek dinañ ko joxante ci seen biir. Comme mi ngi mel ni rek ku laaloon parfum léegi ni ñëw, loo mën a mën a mën a denc parfum bi, mënoo fexe ba téye bakkan nit ñi ba duñ ci xeeñcu. Xaal bi tamit noonu la rek, ku toog ak ku am xaal bi dina la dugal ci xaal bi, te xaal boobu mooy Yàlla ak yenentu ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Di leen wax nañu nit ñi sant Yàlla bu baax a baax ci gàmmu yi ñuy amal Sénégal, di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci waxtaane Yàlla, waaye tamit di ci lexale ñam, ndax loolu yëpp ay xewal la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na yéen nit ñi da ngeen tasaare jàmm, gannaaw bu ngeen tasaare jàmm ba pare ngeen joxe ñam, gannaaw bu ngeen joxee ñam ba pare di ngeen naafila guddi, di ngeen dugg àjjana ci jàmm. Àjjana nag, àllaaxira, ci àddina fii lañ koy liggéey, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay dénk Seydina Ali Madina, ne ko yow laa dénk sama bagage yi ak dénkaane yiñ ma dénk, waaye buñ la reyee gàddal naa la àjjana. Seydina Ali ba mu ñëwee Muuru tëdd di nelaw, ñu ñëw fekk ko foofu, daf ne woon ngéej ñi rey ko, ndax li ko yonent bi wax ne ko gàddil naa la àjjana. Bañ koy muri sax dafa bañ, bëggut a mureeku, dafa bëgg ñu foog ko yéen ko pour rey ko. Xoolal kooku lu ko àjjana jaral, te loolu rek moo fi nekk. Ndax liggéey yi ñuy liggéey yépp, suñu julli yi, suñu oor yi, suñu jaamu Yàlla yi, lépp pour àjjana la. Waaye du àjjana àjjana yi ñuy wax, àjjana la joo xam ne suñu borom képp ku fa yegg di nga gis yokkuteem, di nga gis mën-mënam, waaye di nga gis léppam. Sagam nag saxaaba bu mel ni Seydina Ali mooy fuglu àjjana ba mu jaral ko muy sangu ci mbàjj, bëgg ñi rey ko, waxuma laa nag. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di wax ne liñ fi wax nii sànq du poson, ay xéewal la. Moo tax ma yëkkati ko, jëlee ko ci poson sax, daf ko zamzam. Bu nekkoon poson sax, def naa ko zamzam, incha Allahu rabbi. Loolu ndax al balaau muwakkilu bi lisaan. Yéen ay njabooti Cheikh Ibrahim Niass ngeen, ndax Cheikh Ibrahim Niass, képp koo xam ne da ngaa aju ci moom, da ngaa war a sant Yàlla, ndax moom moo ko ñaan, ndax moo ne xirliya saxaban fudala wa xirli min kulli cheyin xayrahu wa kulli. Lépp loo xam ne lu gën la te lu baax, yow Yàlla boo may jox, nanga ma jox loolu ci taalibe, ci njaboot, ci àndandoor, ci lépp. Kon yéen bu ngeen ajoo ci Cheikh Ibrahim, jàpp leen ne yéen lu gën ngeen. Kon ñu ngi leen ndokkeel beneen yoon, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax tamit ne Cheikh Ibrahim Niass dafa mus a wax ci ay waxtaanam ne laa ufaariqu bayna al abnaai al barrina wa atbaai al barrina. Du ma xaajale sama ñaari doom yu baax. Ñu ne ko yan ñaari doom? Mu ne yi ma jur ak yiñ ma jur. Kon nag yéen ay doomu ruuxu ngeen. Moo tax amul sikki ne seen jotaay yi jotaay sant Yàlla la, jotaay sippi bàkkaar la, waaye tamit yokkute dina am ci zahir ak ci baatin, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen gën a dénk ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax, jaamu borom bi, di julli waxtu yi juróom, di jàng alxuraan, ku ci am dara mu génnee asaka. Dégg nga, ku ci mën a liggéey tamit mu dem liggéey, liggéey réewam. Bépp liggéey baax na, nekk liggéey boo xam ne rek dañ ko teg ci njub, dañ ko teg ci siraatul mustaqim pour mën a am barke pour ëllëg seen njaboot. Da ngeen fexe tamit di jàngal seen doom yi alxuraan, seen doom yi da leen jàngal alxuraan, da leen dugal ñu jàng alxuraan. École français bi baax na, waaye tamit alxuraan bi tamit baax na. Lum gàtt gàtt ngeen dugg, ngeen fexe ñuy jàng alxuraan. Bu fekkee dañu jàng école, bu vacances jotee, fexe leen dugal leen ñu jàng alxuraan. Ndax alxuraan boobu ñuy jàng mooy téere bi màgg ci Yàlla, mooy téere bi nga xam ne képp nit bu ko commencé rek, téye commencé cee wax rek, jàppal ne yaa ngi ci yoon boo xam ne ci Yàlla suñu borom direct nga jëm. Te Yàlla nee na képp ku téye jukki boobu di ci wax, foo commencé, fa mujjee moom moo ko téye. Moo tax boo commencé benn téere, balaa nga yegg ci njeextal la rek, jàppal ne yegg nga ci borom bi nga xam ne moom moo ko bind. Loolu ñu leen koy gën a ñaax, di wax ne kontaan nañ bu baax a baax. Kàddu yi sax mënoon naa ñàkk, ndax li ngeen fi yëkkati ci jëf, jëf la, te jëf moo ëpp kàddu, moo ëpp njëriñu wax. Ñu ngi leen di gërëm baax waa, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen tawfiq, yokk leen ci zaahir ak ci baatin, sàmm leen, sàmm seen njaboot. Soxla bu fi waay am bu ci duut mooy Yàlla ak yàq ak mbokk, yal na ko Yàlla faj, yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla dëgëral, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla yokk seen xéewal. Ñi fi nekk ay borom kër, yal na leen Yàlla dimbale. Ñi amagul borom kër, yal na leen Yàlla may borom kër. Ñi am borom kër te amagul njaboot, yal na leen ko Yàlla may. Ñi am jàngoro, yal na ko Yàlla saafara. Ñi am ay aajo yoo xam ne dañ koo bëgg, lu ci duut mooy Yàlla ak yàq ak mbokk, yal na ko Yàlla faj. Te amul sikki ne Yàlla dina ko faj. Ndax pays bu mel nii ak xadara bu mel nii ak waxtu bu mel nii, nga xam ne ki Yàlla bind amal ko, te lépp lu am, lépp lu am moom moo tax mu amal ko, moom la ñuy màggal. Kon tey nag am nañu yaakaar bu baax a baax ne mboolem soxla bu ñu am, suñu borom dina ko faj. Wa ma dalika ala Allahi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dañoo def Fatiha, ñetti salaatul Fatiha, ak Yàlla ko Cheikh Ibrahim Niass, tawassul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla faj mboolem aajo ci zaahir ak ci baatin. Jàngee Fatiha bi ak salaatu Fatiha bi.
بسم الله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
وعلى آله حق قدره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق